Bismillahi arrahmani irrahim. Allahumma salli wa sallim ala nabiyana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal tawfiq, di sant Borom bi subhanahu wa taala, di ko bàkk, di ko kañ ci ay turam yu sell, ànd ceeg ay melokaanam yu kawe. Ñu ngi julli di sëlmal ci suñuy sang-sang yi, yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xamante ni teew nga di déglu la nga xamante ni moom moo di vidéo bi, fekk nañ la ba fa nga ne, ne la jàbb aw loxo naan la salaamu aleyk wa rahmatullah. Maa ngi fii ci Malika, ñu accueillir incha Allah suñu benn mbokk ba nga xamante ni amoon na aw laaj bu am solo boo xamante ni gëm naa ne ñun ña nga xamante ni dañuy pratiquer ruqya day waruñoo weesu genre question yi te tontuwuñu leen. Dafa amoon aw bërëb boo xamante ni dañu faa woowoon waa maison Ruqya Sénégal, dem fa ngir di traiter aw école shayatin yi nekk fa di daaneel xale yu jigéen ñi. Ñenn ñi xamatuñu sax ndax seen jàng dana continuer am déet. Masalan, ña fa nekk jaaxle nañ lool. Ca lañ ñu contacté woon nañ beneen marabu, ñu ñëw fa def fa seeni xaatim ak seeni mbir, waaye taxul ne foofu ak une semaine mbir mi dafa reprendre. Ci la ñu contacté maison Ruqya Sénégal bi ni Allah subhanahu wa taala di ñu xamal nañ ñu wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifa. Wàccee nañ ci alquran aw mbir mi nga xamante ni luy faj la, waaye ànd ceeg faj ga muy faj tamit aw yërmande la ñeel ñu gëm ñi. Ñu gëm loola di pratiquer alquran, di ko dàqe ay shayatin, di ko faje ay doomu aadama. Ñu contacté ñu ci loolu. Allah ak mbaaxam ak mënam suturaal ñu ci loolu ba à travers alquranul karim la ñu dàqee seytaane yi ci yooyu, à travers jàng alquran ci biir saali, à travers jàng alquran ci ndox, jóg jël ndox mi aspergé ko, à travers nodd ba ñuy nodd, parce que yonente bi alayhi salatu salaam moo ñu xamal ne fépp fu ñu nodd, seytaane bu fa taxawoon dafay daw. Moom moo tax bu déggee aw nodd dafay daw ba pare di ngelawal. Du dëgg. Beneen bi tamit moom mooy alquran xajul ci doomu aadama, rawatina ak seytaane. Te alquran énergie positive la, te seytaane énergie négative la. Moo tax Borom subhanahu wa taala xamal ñu ci suuratu Rahman, nee na wa xalaqal janna min maarijin min naar. Seytaane yi ñoom, jinne yi ñoom, ñu ngi leen sàkkee ci tàkk-tàkk sawara, un feu pur qui n'a pas de fumée. Mooy feu pur. Léegi nag feu pur, ñëpp xam nañ ne aw énergie la. Maadaama ne aw énergie la nag, donc boo utiliser seytaane ak énergie moom positif, duñ fa taxaw. Donc nag dama koy bàyyi, moom mi ngi fi, mu posé wu la question à savoir par rapport ak la nga xamante ni moom la posé woon di ñu naan par rapport ak sa question, incha Allah. Donc ñu bàyyi ko daal, ala kulli xaal, mu xamal ñu moom lan la ci namm, mu posé ko, ñu répondre ko ensemble, ñu étudier ndoo ko, incha Allah. Ala kulli xaal, lépp lu ciy xayr ak lépp lu ciy xàq, incha Allah, ñu tegoo ko bi iznillah azza wa jal. Wa barakallah fikum.
Di sant bu baax ci waxtaan bi nga xamante ne amal ko ko fi. Waaw, ñun nag bañ jotee ci seen vidéo boobu ngeen posté woon ci Facebook, dañ ci amoon ak laaj. Laaj bi doonoon tey jii, bu fekkente ni ñëw ngeen ci salle de classe yooyu nga wax, ngeen def fa yi ngeen fay def pour daak fa lépp luy jinn ak seytaan, bu ngeen fa jógee da ngeen ñibbi seen kër. Sama laaj doonoon, yéen bu ngeen ñibbee, ban garantie ngeen am ci ni jinne yi ngeen dàkkoon ba ngeen fa nekkee duñ fa dellusiwaat ginnaaw ba yéen ngeen jóge fa? Loolu moo doon sama laaj. Maanaam ban garantie lañ am ni yéen bu ngeen ñibbee rek ci seytaan yi ak jinne yi fa nekkoon duñ fa dellu si?
Aywa, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillah sayyidi al awwalina wal axirina wa imami almuttaqin. Ala kulli xaal, du doon aw tontu bu brut, waaye dafa am ay yëf-yëfaa ñuy laaj ba noppi pour prouver que ne Quran lépp lu mu def aw mbir la mi nga xamante ni dafa nekk lu palpable, loo xamante ni dafa am justification bu claire gañ ko cay teg. La ca jiitu moom mooy dafa am ña nga xamante ni des fois tamit dañuy laaj aw question. Ba tey ci foofu laa jëm, waaye fokk ñu am fu ñu wër tuuti, comme ça nga mën a comprendre ak ñi ñuy déglu tamit. Dafa am ñu ñuy laaj naañ ñu saat wala waa maison Ruqya Sénégal, ndax jinne yi ngeen di faj ndax dana dellu si ci yéen am déet? Loolu tamit gëm naa ne c'est la même question wala xaw na koo duru tamit. Moom mooy que yéen a ngi faj doomu aadama yi, ñu ngi dikk ci yéen, ñu ngi leen di expliquer façon problème bu ne, ay jinne yu ne ngeen di xeexal, waaye yaa ngi leen di faj. Lan mooy wane ne yéen it loolu du dikkaat ci ñoom wala ci yéen? Alhamdulillahi rabbil alamin, Borom subhanahu wa taala mi ñu xamal ne jinne am na. Gëm naa ne ku ñëw ne la sama kër lii moo fa am te yow musoo faa dem, gëm naa ne lu mu la fa wax da nga ko war a tii. Ñun doomu aadama, bu ñu Borom subhanahu wa taala xamalul woon ne jinne am na, amut kenn ku xelam mën a màcc ba egg wax ñu ne jinne am na, parce que luy nëbbu la, lu làqu la.
Innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawnahum. Ñoom jinne yi, ñoom ak seeni ñoñ dañ leen di gis, yéen doomu aadama yi, waaye yéen doomu aadama yi mënoo leen gis. Allah moom moo ñu wax loola. Xam naa loo gisut moom, gëm naa ne lañ la ca waxul doo ko lii nii. Moo taxit français bi, anglais bi, espagnol bi, pël beeg séeréer beeg njaago bi, lépp jin la ñuy wax. Amut beneen langue bu dul wax jin. Seytaane bi kay moo ute. Mooy ñii dañuy wax rab, ñii wax ngelaw, ñii wax lee, ñii wax lee, mais ala kulli haal jinne bi moom ñëpp ci dëppoo, parce que Allah moo ñu xamal ne sàkk na nit ak jinne. Léegi billahi aleykum, ku la wax lii am na, xanaa moom moo la mën a ne lii moo koy dindi. Du dëgg? Allah mi la wax ne jinne am na, moom kese moo la mën a ne alquranul karim mooy li koy dindi. Te donc alhamdulillahi rabbil alamin, prouvé nañu ko te wax nañu ko, te du ñun, du suñuy jëmm yi wala du suñuy neex làmmiñ wala suñuy neex baat moo tax jinne di daw, déedéet. Waaye Allah moo ñu ne wa iza maridtu fa huwa yashfi. Bu ngeen feebaree, man mii maay ki leen di faj. Donc ñun dañuy sabablu ci alquran, Allah dëggal la muy wax ci alquran. Te alhamdulillah, bañ ko defee ba tey ñu ngi gis ay tawfeex ci loola. Te man day, en tant que sama personnel, la ma nekk ci milieu bi léegi mu mat 10 ans, lu ko des mu mat 2 ans la, parce que def nañ ci 8 ans. Alhamdulillah. Mais durant ci 8 ans yi, waxuma la gis de, mais mësuguma dégg fi ñu ne am na fajkat temps ra ruqiya la doon def, jinne yi attaqué nañ ko. Amul. Te pourtant bis bu nekk ay patient di dikk ci ñun, te ñooñu ñëpp kenn def ci ruqiya, du seeni maam, du seeni baay, du seeni kenn. Donc ruqiya, pacte bi ñuy amal ak seytaane yi du benn, parce que pactuñu ak ñoom, dimbalee ku ñu wuñ leen, saraxoo wuñ leen, dañoo ñëw ci ñoom di liggéey ak ñoom ci par force que da ngay génn, parce que Allah moo ñu ko digal. Nee nañ ci alquran: wa kaana haqqan alayna nasral muminin. Àq la ci ñun mbokk jullit yi ñu jàppale suñu mbokk jullit. Moom moo waral bu ñu ñëwee di faj ñoom di utiliser alquran, daf leen di laq mu génnee leen. Du dëgg? Mais beneen aksuhu mooy njibarkat yi dañ leen di neexal, dafa am lu ñuy wird, dafa am lu ñuy rendi, dafa am lu ñu leen di sol. Léegi loolu seytaane bi di ko defal, seytaane bi day xaar quelque chose en retour. Moo tax léegi sacrifice yeeg mbir yi ngay def di ko renouveler, boo ko mënatul, sa doom bi nga jur wala sa sët wala koo xamante moom nga nekkal ak moom, sa rëkk am ay pouvoir, maanaam am ay don, kooku la jinne yi bëgg a jël pour mu remplacer la yow, mais pas ñun ñi nga xamante ni xaala wala kasiran. Olof Njaay nee na ku bëre, ku bëre ñu bëre, ku bërewul ñu bëre bëri daaru sa kaw. Du dëgg? Waaw, ma joxoon benn exemple, ma ne la bu ñu dajee stade, man ma sol sama lii, nga sol sa lii, ñu toog ci kaw tribune bi. Gis nga mbër bi bàkku ngemb nekk ci saaku yi, ki ngemb comme moom lay won adversaire, mais pas ku toog ci kaw tribune. Du dëgg? Bu nekkee ne njibar la ak njibar la, njibarkat la ak seytaane la, foofu c'est la loi la plus forte, ku gën a baax mbir rek yaay gagné. Mais kii alquran lay jëfee, amul benn rapport ak ñoom, bañ na ko ba présence am dafay déranger seytaane yi. Kon naka la ñuy fayoo? Billahi aleykum. Mais bu nekkee kantaa njibarkat nag, c'est la même chose. Léegi nag Allah mi ñu xamal lii yëpp ak expérience ñu làmboo ak yu ñu def ci nii yëpp, moom moo tax bu ñu egsee ci aw bërëb, boo jëfee li yonente bi alayhi salaatu salaam wax, da nga koy gis. Moom moo ñu ne dundal leen seeni kër ci di déglu alquran, parce que kër bu leen ko def aw bàmmeel, maanaam bu leen ko def armeer. Maanaam kër gi nga xamante dañ fa déglu alquran, donc kër googu armeer la, kër gu dundul. Yaa ngi dégg? Léegi nag booy déglu alquran, seytaane yi du ñu supporter nekk gi ñu nekk ci kër gi, dañuy génn daw. Rawati nag wax nañ ci hadis, ñaari verset yu xam, maanaam hadis bu leer nañ xamal ñu ne lii di Baqara ak lii di Ali Imran, ñaari alif lam mim yi jiitu, bis boo koy jàng ci alquran, seytaan, bis boo koy jàng ci kër, seytaan dafa taxawaalu. Te lii la ñuy moccee kër. Ñaareel tamit xamal nañu ne nodd fis boo foo ko def, seytaane dañuy génn abal la. Ñetteel bi tamit moom mooy xamal nañu ne la nga xamante ni moom moo di ndox, nga jël ko jàng ci alquran, ndox moom noonu li ko ëpp puissance amut. Te bis boo ko wisee ki amee seytaane, seytaane dafay tas mu laq. Kon boo ko aspergé ci kër tamit dafay am même puissance ak même effet. Ñaare ñetteel moom mooy li ñu war a comprendre mooy innamal a'mali binniyat, les actions ne valent que par leurs intentions. Suñu intention moo nekkoon lee ak jëfe sunna. Moo tax bañ ko defee ba tey yàgg na de. Te ba tey ji alhamdulillah, seytaan dañ doon daanu chaque jour, mais ba tey dégguma leen. Léegi nag ba muy dugg si fii, daje naa ak directeur école bi, nee na ma boobu ba tey walhamdulillah.
Ndax yaa ngi dégg? Donc innamal a'maali binniyat. Suñu yéene moom moo nekkoon jëfe sunna, dàq seytaane yi. Te bañ ko defee tamit, hattal aan seytaane yi, ils ne sont pas là-bas.
Macha Allah.
Du dëgg? Donc nag alhamdulillah, mais nous ne pouvons pas garantir aux écoles que ne lii du fi amaat tant que seeni colin ak seeni doxalin changé wul. Loolu il faut mu leer. Ñun mën nañoo dàq seytaane ñu génn. Par la grâce d'Allah, walhamdulillahi rabbil alamin, seytaane yi génn. Waaye nag bu nekkee continuer di jëfe les principes de l'islam, seytaan duñ fa tegaat seen tànk. Mais bu nekkee continuer nañ di sol lu ñuy solu, di def la nga xamante ni masalan moom moo di mooy Yàlla gu bari gi ci yenn bërëb bi, dañuy ñemelwaat seytaane foofa. Donc moom moo nekkoon réponse bi nga xamante nii daal gëm naa ne ci tënk moom mooy lii moo ñuy garantil ne seytaane yi du ñu ñëwaat suñu ginnaaw, bi charte bu ñu jëfewul la nga xamante, bu ñu jëfee la nga xamante, bu ñu ñàkkee jëfee la nga xam moo di ndogal Borom subhanahu wa taala. Donc ala kulli xaal.
Etc. MRS, nous sommes à Malika Plage, près de la police de Malika. Téléphone 77 728 02 34 ou le 78 108 65 36. Email maisonroukhiyasénégal@gmail.com. Ou visitez notre page Facebook Maison Ruqya Sénégal. Maison Ruqya Sénégal, le Coran, remède et miséricorde.
تكبير تكبير للحافظ وهو.